Forêt bi pour ñu ne fi. Loolu tamit c'était en 2022, bi signé par Ablaye Daouda Diallo, beneen bi signé par Mahmoud Saleh. Ñuy sant Yàlla tamit bi ñu demee, collectif bi jóg fii dem kër président Ousmane Sonko, wax ko jafe-jafe yi mu arrêté littoral bi pour que ñu càmbar mbiru PID bi fi nekk. Ñun nag jafe-jafe yi ñu am, yéen ko gisal seen bopp. Man waxuma ci sumay coobare. Ay Sénégalais yu jëndoon, ma jënd comme ñoom, comme ni ma koy waxee chaque jour. Ay borom tool jaay ñu diggante Malika ak ay Tivaouane Peulh. Depuis 2000 ñu tabax fi. Bi ñu fiy ñëw fii amul dara. Mbëbës la ñuy jaar, ñenn ñi jaar biir Tivaouane Peulh, yéeg ay charrette ñu ñëw jënd. Biñ demee ba 2016, tali bi jaar fii. Ñoom promoteur yi ñu complot, ñu waxtaan seen biir, ànd ceeg ndimbalu woon colonel Pape Sabour bi fi nekkoon DSCOS, ñu ñëw fi toj fi 147 maisons. Xam na ko bu baax. Gouverneur moom Alassane Sall xam na dossier bu baax. Le 4 mars 2020 la njëkk recevoir. Moom moo ñu waxoon nañ def recensement yi fii, jël huissier mu constaté ko. Maître Basile Diouf moo fi constaté. Ku ne xam ne kon 2020 ak léegi yàgg na, ñu ngi dugg ci 5 at. Ñoom ñëpp, Ablaye Diouf moomu directeur urbanisme boo ma doon wax, xam nga xam na. Le sous-préfet de Malika Diawara, sëñ Mbacke Diawara, nee na nañ ko defal recensement, ñu defal ko, jox ko kayit yaa ngi ci moom. Le préfet de département bu bees bi, Babacar Ndiaye, kooku moom du ma ko tudd, xam na bu baax lu mu def. Ki fi nekkoon nag, ñu ngi koy sant di ko gërëm, ndax def na yëfi nit ku baax, ndax administration am na ay nit ñu baax ñu fi nekk, nañ ko wax, ñoo xamante ne bëgguñ yëfi jàmbur. Ñu leen sant. Problème Sénégal, administration sénégalaise bi la. Ay juróomi nit, 10 nit ñoo ne si biir complot ak ay promoteur. Ñii ñu tuddee leen Yaa Salaam, ñii ñu tuddee leen Njoogu Bari Sow, ñii ñu tuddee leen Aldo, jàpp ak sunu force de l'ordre yi ne ci réew mi, am ñu leen ciy jàppale pour que loolu am ci pour jàpp ñu ñun ñii moxoñe ñu. Ministre bi ñu ngi koy sant di ko gërëm, di sant président Diomaye ci jéego yu mu def. Ñun duñ ay politiciens. Man bokkuma benn parti, awma benn couleur, nekkuma conseil municipal kenn. Benn parti laa am, mooy collectif Cité Abdoulaye Thiaw ak Maymouna Ba ak Diallo ak Xiis ga ak Mbatali Yendu. Képp ku ñu delloo suñu alal, képp ku ñu delloo suñu alal, te leer nañu ñun ñoo ko moom. Ndax man xam ngeen ne xale laa, ku ma xool xam ne xale laa, xale buy tiiñal ay kilifa te kenn weddiwul. Mais dëgg la, Yàlla dëgg la bëgg. Te duñu toroxal nit, duñ wax lu ñaaw, duñ def lu ñaaw. Ba ci ñoom li ñuy wër naan di ñu jéem a tuumal, loolu te bàyyi nañ ko ak Yàlla. Ku waxal Yàlla am na doom, bu ma waxalee dara na ñàkkul dara. Ku jiñ su sallallahu alayhi wa sallam soxnaam njaaloo ba Alxuraan di ko weddi, kon man bu ñu waxee du ma wàññi dara. Alhamdulillahi rabbil ala kulli haal. Allahumma salli ala sayyidina.
Taxawaay bi ñuy xaar si nguur gi, d'abord dañ lay jaajëfal, yow ak sa waa équipe ak ñi ngay liggéeyandool, muy Sans Limite. Nga xam ni information bi ni yàgg na, yaakaar nañ ni dina am dimension sans limite pour autorités yi dégg ko, dégg boo xam ne aussi dégg boobu la ñuy xaar si autorité. Parce que tey fii sunu moomeel la. Loolu defe naa ni xoolal asamaan moom, kuy xool asamaan jarul nga naan kan téenal, parce que li fi nekk ci ay bâtiment, yéen gisal ngeen ko seen bopp. Liñ fi jot a toj it, gisal ngeen ko seen bopp. Liñ fi jot a maasane tam, gisal ngeen ko seen bopp. Kon fi ñuy xaar autorité yi mooy fi ñu mës di xaar autorité, ba ñuy jël suñuy jéego, di jël suñuy xalima, di bind, di leen wax ni leen ñi ngi nii, dañu bëgg ngeen régulariser ñu. Ñu nangul nu ko, président santaane ko. Bi mu ko santaane, président Macky Sall la woon booba. Mu def joxe lettre, lettre baa ngi fii nii ak man. Mu ni nañu régulariser fii. Ñu xamal ni nu fii forêt classée la. Biñ ko xamee, ñu demaat ci moom, joxaat ko ay lettre pour mu déclasser ko. Mu santaane, lettre baa ngi fi ba tey. Ñetti ministre, xam nga ab président buy sant ñetti ministre ñoo xam ni ndawi réew lañ, ñett ñoo xam ni ku nekk pàcc ba nga yor dafa yor ci wàll, dafa laal ci wàllu déclassement. Mu wax leen ca lam leen ca wax, defuñu ko, dañ ci profité def ca leneen. Leneen lañ ca def mooy PUD bii ngay dégg tey. Kon la ñu doon xaar si président Macky Sall ci loola, ci la mu santaane woon, loolu la ñuy xaar si ñii. Mooy lan? Muy ñu régulariser ñu kese, nañ ñu régulariser kese. PUD bi nag, coow li bari na ci. Am na ñuy wax naan nañ ko dindi, am na ñuy wax naan nañ ko réviser. Ñun ñii suñu bopp, bi ñu demee kër monsieur le premier ministre, ñu koy remercier, parce que bañ fa demee, si même jour bi la réagir. Kilifa noonu lay de def ci kër. Kër bu yëngoo, kilifa du xaar, danaan loolu may dégg lan la. Bu fekkente ni xam na lan la nag, mu wax ca wax joo xam ni day fay, bu dee lu nar a indi coow la. Kon président, le premier ministre Ousmane Sonko, loolu la def keroog biñ fa demee këram, bàyyi fa bataaxal, demaat bureau, bàyyi fa bataaxal. Lañ ko ñaanoon ni ko woon na taxawal liggéey, ndax ni ngi fi lor ay nit. Dafa santaane loolu, ñu def ko. Mu delluwaat waxaat ni nañu ñu ñaanaat ko na teg commission boo xam ne day càmbar li fi nekk. Ku def lu lëndëm doo laaj ñu càmbar la. Ñu delluwaat waxaat ko, mu def commission bi teg ko. Ñu delluwaat ñaanaat ko aussi na fexe ba PUD bi, buñ ko dindiwul it, nañ ko càmbaraat. Su ko defee, ñi nga xam ne ñooy les ayants droit, muy les premiers occupants, mooy Kalaanaan naam ne fa. Ñi nga xam ne ñoo fi jëkkoon toog, muy ñun, defoon fi suñuy alal, jëndoon ko ci ay borom tool. Maire Malika joxe woon ay këyit, ñi ëpp si ñun signé ko, ba loolu jox ñu bari confiance. Borom tool bu fi nekk mooy Malika nangul la ne yaa moom tool bi, bi nga koy jaay mu nangu ni yaa ko man, yaa ko jaay, mu def këyit, ñu bari am ci confiance. Ñu nekk fii si Malika, ñu saisir le président ne que nag dañu bëgg njuumte yooyu nga xam ne amoon na ci administration, ñu régler ko. Loolu lañ santaane woon, loolu lañ sàkku woon ci autorité yi fi nekkoon. Nañ ko bëggee woon nag, defewuñ ko. Kon ñu bees ñii, ñi ngi bëgg di xaar si ñoom. Ñi ngi wane nañ ko moom, parce que yi ma la limal yëpp ak yeneen yu ma limul, ñoom def nañ ko. Kon ñoom di ngi déglu askan bi. Li si des nag mooy ñu jëmbal ko ba tey ñu mën dugg si suñu biir kër. Nii ngeen ñëwee fii si suñu biir kër, ñu xamalaat askan bi ñun ñi doon yuuxu, doon jooy injustice. Tey injustice boobu, autorité yi fi nekk réparé nañ ko. Lii la ñuy xaal si président Diomaye. Ñi ngi si yoon bi, wane nañ ko, wane nañ ko. Mais nag ku jóg di dox, ku nekk da nga bëgg a àgg, te ñun fi ñu bëgg a àgg mooy dugg suñu biir kër. Loolu daal la ñu bëgg ñoom ñu dimbali nu si. Def naa ni boo soxlaa ay correspondance wala loolu, ñu wan la, parce que ñu jëkk ñi li ñu nax dafa bari. Ak terrain yi ñu recensé loolu, ñu ànd ak ñoom. PV boobu mi ngi nii. Lii domaine moo ko bind, du man, seen signature la. Donc lii dafa engagé état. Lii ma yaa ngi gis chef bureau xaw ma cadastre, affaire juridique bu au niveau national, si ndigalu lettre président la ñu déparé, parce que mi ngi fii si commencement bi ñu def ko. Lii signature chef bureau bi parcelle bi nga xam ne fii ñu nekk ñoom ñoo ko ak ŋànk la. Lii signature ñaari représentant wu collectif bi, muy man ak Ablaye mi. Lii nii kenn ki nga xam ne moo doon def facilitation la pour yombal, te ki doon def facilitation sax dañ ko fi joxoon. Moom li mu doon facilité lépp, c'était pour moom mu mën a liggéeyaale si kaw ñun ñu bàyyi nu. Mais di si biir négociation yi dañ jekk yàgg rek, ku ñuy wax Sablux ak yeneen société yoo xam ni commencé na njóogu, commencé di liggéey ak monsieur le maire surtout. Monsieur le maire ne dañ ko fi jox 20 hectares, mu commencé di maasale te ay à 10 jours des élections.
Donc ñoom dañoo séddoo.
Dañu séddoo, dañ ko séddoo ba pare. Bi ñuy njo bi Macky waxee ni day bàyyi troisième mandat, si leen gaawantu. Noonu la demee, noonu la demee, parce que daf ko déclaré. Bi ñu ko déclaré ba pare, ñu commencé lijjanti seen bopp. Ñi man terrassé terrassé. Léegi xam naa ñoom dañ naan naxan waxtaane booy la ñuy wax ñun. Booy waxtaan leen ak booy.
Kay booy lañ leen jàppee.
Waaw, booy leen, mais ñoo leen gën a nekk kilifa, parce que ñoom liñ leen fa tege pour askan bi, ñun lii ñu def nii, ñii ñooñu yéen a ñuy jiitu de, mais ñun ñoom xam nañ ni ñun li ñu yabal ñun mate nañ ko. Mënuñu séddale seen kër kër de, mais bu ñu mënoon tabaxal ku nekk dugal la sa kër, dañ koy def. Mais mënuñu loolu, mais li ñu Yàlla mataleel tollaleel dinañ ko def ba Sénégal gépp xam loolu. Ñoom ñii xam ni taxawal nañ leen, ñoom ñi ñu doon xeexit xam ni taxawal leen, parce que ñu si bari diggante boobu ak léegi ñaata directeur lañ fi jële, te ñoom ñëpp ñu si nekk seen loxo ci biir. Jëlee nañ fi le directeur de cadastre muy Ibrahima Aw, mi ngi woon ci biir, jëlee nañ ko fi. Mame Boye Diao mi ngi woon ci biir, am na si compte rendu yoo xam ne moom si boppam la ko président ki yoon moo ko signé. Jëlee ñoom ñoo ñu def la woon levée topographique si bi président waxee nañu régulariser, jëlee nañ ko fi. Ani Sabourou mi àndoon ak fii tëj fi 147 parcelles, 147 parcelles.
Yu ñu tabaxoon ba pare.
Yu ñu tabaxoon ba pare. Man mii sama wàllu bopp, li tax may jël sama wàll, sama exemple ci sama bopp, mooy li ma dal dafa dal ñu bari. Donc su ma nee man bari na ñeneen ñoo xam ne kii anamu moom kooku jóge na fi. Ani Mamadou Gueye mi nga xam ne biñ ko bi mu bi ñu toogee ak moom, dafa ni woon président Sall daka ni na dindi li fi nekk lépp, li ñu ñi nga xam ne dafa superposé ak fi ñu nekk, nañ leen dindi ba mu des benn autorité. Benn kilifa boobu wax na ni général Moussa Fall la woon. Général Moussa Fall ñi mu fi jotoon commencé jox ñu si bari, waxaat na leen foofu dafa bari coow, génn leen ci.
Moom ci boppam da doon
Moom si boppam dañ ko attribué fii. Biñ ko attribué ñin si doon jox, ñu xam ni am na coow, mu daal di génn. Farba Ngom it, biñ demee pour mu dimbali ñu pour ñu mën a jotaat ci président, ndax booba xat na te coow li, coowal politique bari na, on était presque à un mois des élections, jàppoon ni dina gaaw. Moom it au moins moom am na honnêteté wax ni man kat am naa fii ngeen am noonu, am naa fa lu mat 5000 mètres carrés fois 3, muy 15 000 mètres carrés. Mais moom si wax si ni mu nu ko waxee, waxul 5000, waxul 15 000 mètres carrés, 5000 mètres carrés ni mu ko waxee rek laa koy waxee, 5000 mètres carrés devant ñii ñëpp, 5000 mètres carrés fois 3. Mais su fe Waaw, non, xam nga man li mu wax laay wax.
Non, loolu moom mooy 15.
Li mu wax laay wax. Xam naa ni boo defee calcul bi, 15 000 mètres carrés, xam nga wax naa la ko. Mais moom ni mu ko waxee laa koy waxee pour du ma ko yokkal, du ma ko wàññil. Donc noonu la ko waxee. Bi ñu ko waxee it, ñun jaaxal nañu. Après mu ni ñu mais su fekkente ni fi ma am dama ko jënd nag, si li mu wax dama ko jënd ndax man dama am sama société. Mu wax au moins moom nangu na ni am naa foofu. Après mu ni su fekkente ni daf leen laal nag, man dama bàyyi, parce que président Macky Sall bu fekkente ni dafa def këyit, damay vraiment def lu dul nangu loolu mu wax. Kon moom si loolu am na benn honnêteté boo xam ni am na ko. Loolu it ñun dañ koy nangul. Ñun duñu ay naafeq, du ñu sosal kenn tam, mais nag ku ñu defal lu baax dinañ ko wax. Ku ñu toroxal wala ku ñu jéem a toroxal, dañ lay bàyyi ak Yàlla. Ñoom ñi doon def ñooñu ñëpp, Yàlla andi na ñu leen fi jëlee te mënuñu si dara. Tey ñi ngi ne luñ fa soxla woon fa ñu nekkoon, dañuy demander service. Loolu rek pour ñun doy na ndam. Mais nag ndam li dëgg mooy ñu dugg si biir kër ga di fàttaliku ñaawteef yooyu. Ñaawteef yooyu nga xam ni ñii ma la limal ñii ñëpp seeni loxo mi ngi si biir, parce que ku ci bindul jëm si ñun, président wax na la wala dem nañ si yow wax la. Lii yëpp ay lettre la yoo xam ni si ñoom ñooñu fi nekkoon la jóge. Le préfet, le gouverneur moom moo nu santoon def leen, comment dirais-je, def leen constat yii nii ya ngay gis ni yëpp. Gouverneur, lettre bi mu ko santaane mi ngi fi. Mooy gouverneur bii, Mame Alassane Sall bii, waaw, mi fi nekk. Donc lii nii mooy demande de régularisation bu président ba. Lii nii mooy décret bi mu génnee. Fekk lu jiitu décret bi demandé nan pour président. Kon lii nii demande de régularisation bi ñu formulé woon ñun. Bii nii lettre la bu ñu adressé Sénélec, ndax Sablux daf fi jaay, daf fi ne dafa am, daf fi am 5 hectares, 5 hectares yoo xam ni moom fi ñu nekk, man fi ma am précisément, moom jaayaat naka Sénélec si diggante bi, te foo xam ni forêt classée la woon.
Nu mu def ba jaay ko?
Ah, ñoo xam, mais en tout cas jaayee na ko 2 milliards, avant si 1 milliard 600, dese 400 millions. Léegi 400 millions yooyu noonu nag, si 10 jours élection yi ñu profité pour 10 jours exactement, 10 jours des élections, ñu profité pour doon daaneel loolu, pour woo waa coopérative Sénélec ni leen nañ ñëw pour ñoom ñu ñëw def visite. Ñun leen du leen ko fi defee, du leen ko fi defee, parce que bu si suñu kaw ngeen di jaar. Loolu nag si leen arrêté, am quatre arrestation. Xam naa ni gudd na lépp lépp. En tout cas sosaluñu kenn, sosaluñu kenn. Li ñu def Sénégal yàgg nañ ñu dégg ñuy yuuxu, booba léegi ñuy yuuxu. Tey nag am nañ yaakaar si ne ñi ñëw suñuy yuuxu ak suñuy jooy dinañ fay suñu rangoñ. Jërëjëf, asalaamaaleykum.
Bismillahi rahmaani rahim, wasalaatu wasalaam ala rasulullah. Ñu ngi leen di nuyu, di leen sant, di santaat Yàlla ci daje bii nga xam ne ñu ngi fi.